Li ci gën a fës, accident wéy di takkarnaase, yeneen ñaar nit ñàkk nañ seen bakken ci accident bi diggante Lompul ak Kébémer. Benn camion ak benn sept place ñëw mbëkkante. Gannaaw feebar bi fa feeñ te xamuñu lan la, askanu Kayaar am tiitaange. Teewul ñi ngi gën a bàyyi xel wàllum cet gi, ndax nee nañu ñàkkum cet moo koy indi. Président Macky Sall ak Aminata Touré gisee démb. Taskatu xibaar bi di Momar Diong xalaat ne juboo di yomb seen diggante ñoom ñaar gannaaw li ci doxoon ci diggante bi. Daa ngeen ko dégg moom Momar Diong ci xibaar yi. Wàllum dañ ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës ci wàllum football, ñaareelu match xaritoo suñu gaynde yi tey ci gon lay doon seen diggante Cap-Vert, muy amee match boobu ca Stade Lat Dior bu Thiès. Daañu ci teg gis-gis, jeexale ak gis-gis. Kon li ci yéen kaay jeexale ak gis-gis, ñuy waxtaane tey mbirum drogue gi lëmbee ci réew mi ak lim gu takku ci drogue gi nu jàpp fan yi ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Matar Samb moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg yi dañ koy door ak accident bu am biig diggante Lompul ak Kébémer. Ñetti ñaar nit si ñàkk nañ seen bakken, yeneen ñett jële ci gaañu gaañu, kenn ki sax sonn na lool ba ñu rawale ko hôpital. Benn camion ak benn car Ndiaga Ndiaye ñëw mbëkkante. Commandant sapeur pompier yu Louga profité ci nag ngir askan wi ci ñu gën a moytu ci yoon woowu nga xam te ne accident yi bëri na fa. Ñu déglu lieutenant Mame Kor Sall ci micro Abraham Paul Pouy.
Secours yi nekk fële département de Kébémer woo nañ leen pour benn l'accident bu amee fële ca Lompoul, Lompoul village plus précisément. Te accident bi, benn camion moo tase ak benn car Ndiaga Ndiaye 508 bi doon transporter ay bagages, plus particulièrement ay légumes. Gis nañ ne effectivement accident bi xaw na jéggi dayoo, ndaxte wàññi nañ ci juróomi victime. Ci juróom yooyu, ñetti victime ñoo ci am ay gaañu gaañu, te ñetti ñooñu kenn am na ci ay gaañu gaañu yu jéggi dayoo, yeneen ñaari ay gaañu gaañu yu yamamaay la ñu am. Que malheureusement nag wàññi nañ ci ñaari nit ñu ci ñàkk seen bakkan. Taxawu nañu ñi ci am ay gaañu gaañu ba yóbbu leen fële ca l'hôpital bu Kébémer, ak tamit jël nañ ñaari nit ñi ci ñàkk seen bakkan yóbbu leen tamit foofu ci l'hôpital bu Kébémer. Di rappel leen ne rek ne ci axe boobu am na ay virage, te am na tamit ay montées yoo xamante ni ñu ngi foofu. Laaj nañu vraiment davantage de vigilance, nit ñi daal daw ndànk, observer code de la route bi ni mu waree.
Mu newoon lieutenant Mame Kor Sall, jiite sapeur pompier nekk ca diwaanu Louga.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci mbirum Boy Djiné. Moom Baye Modou Fall, tey ji ci suba gi kon delluwaat na ca tribunal di xaar jàkkaarloog procureur. Moom nag démb lañ ko génne ca cellule am ca camp pénal ngir déglu ko liñ koy toppee di wàllum rëcc ci kaso, naka noonu tam àndandoo defi ñaawteef. Démb nag moom ak yeneen nit ñi ci ñi ni jàppandoo ak moom dañoo amoon retour de parquet. Moom nag Boy Djiné, ñu fàttali ne ci fan yi ñu weesu dafa rëcc woon ca camp pénal laata ñu koy jàppaat ca Missirah nekk ca diwaanu Tamba. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak feebar bi nga xam te ne xamuñu lan la feeñ ca Kayar. Lu toll nag ci 150 nit nemmeeku nañ ne am nañ feebar yi foofu loolu. Nee na nag feebar bi daal njot nañ ne wàllum cet da cee laal, waral sax ba askan wi foofule ca Kayar ñu ngi ci tiitaange, waaye itam jël nañ matuwaay yëpp ngir moytu bu baax a baax feebar boobu lay. Reportage ca Kayar, Cheikh Anta Diop.
Fii ci Kayar, ci quai de pêche bi, boo fi duggee li lay gën a ëlëm moom mooy salte bu bari, ndox yu bon, xeet gu xeeñ, ay weñ, nappkat yi, ndoxum jën yeeg jën yi lépp jaxasoo, indi njàqare lool ci askan wi fii ci Kayar, rawatina ñi nga xamante ne dañuy jaay ñam nekk ci quai de pêche bi ak peggu tafes gi.
Ñu ngi koy rëccu vraiment, nekk na loo xam ne daa kenn kontaanu si, parce que fii affaire jën lañ fi toppatoo, affaire lekk la, te loolu lu am solo la. Donc ak mbaar yi di jaay ñam, dibiteri yeeg yooyu yëpp nekk fii. Saa weñ yi bëri, salte yi bëri, loolu vraiment war nañ si taxaw bu baax. Feebar bi moom vraiment tamit bettul kenn.
Oto yi dugg fii si usine bi, ñoom ñooy siital ndox mi. Lii nga gis nii, waaw, mooy bëri indi weñ.
Agent service d'hygiène nag, ginnaaw feebar bi nga xamante ne dugg na ci Kayar, tax na nag ñu indi nag équipe bu am solo ngir nag setal, désinfecté nag li nga xamante ne moom mooy bërëb yi, te it jox ay jumtukaay jigéen ñi ngir ñuy mën di raxasu ndox ak saabu, di ko booleeg eau de javel. Capitaine Idrissa Ndiaye di chef régional d'hygiène bu Thiès.
Boo xoolee quai bi nu mu tëddee di gis ngeen ne que ndox maa ngi walangal, ndox mi nga xam si camion yi lay jógee, camion frigorifique Donc moo ngi walangaal ba pare, gis nañ ni que aussi saleté bi dafay nekk. Donc loolu yëpp lañ gis, weñ yi aussi ñoo ngi fi. Donc ñu ne loolu yëpp, pour mun a faagaagal loolu yëpp, mooy il faut que ñu jëfandikoo li ñuy wax désinfectant ak insecticide bu nga xam ne dina fexe ba loolu yëpp mu mën a dañ fii si Kayar.
Daanaka waa service d'hygiène nag, ñoom dañoo geetaru ñëw fii ci Kayar. Nee nañ dañoo bëgg nag doomu jàngoro ji ñu faagaagal ko, ba tax na dinañ fi toog fii ba àjjuma ngir nag raxasaat bërëb yi, set setal ko, pompe ko, ndax doomu jàngoro ji mën a dudd fii ci Kayar. Kayar, Cheikh Anta Diop, rajo Futurs Médias.
Cheikh Anta Diop, dañuy des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, wax ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus ci réew mi. Yeneen ñaar nit sa ñoo ñàkk seen bakken nag bésu démb. Cas yi nag yu bees toll kon ci 12, di ñetti cas contact ak juróom-ñeenti cas communautaire ñoo xam te ne xamuñu ko leen ko wàll. Juróomi nit nag nekk réanimation, nekk Sowétas. Kon ñu wér nag bésu démb toll ci 25. Wax ci fitna yi amoon bi ko ca université Cheikh Anta Diop, ba sax ñu daal di yàqaate restaurant ba. Ay coow di nga am diggante ay étudiants yi xëccoo ngir jiite amical yi nekk ci université bi. Ñi nga xam te ne nag ñooy étudiants yi li ñaawlu mbir moomu, sàkk nañ sax ay daan ci ñi def jëf ji ñu mel. Reportage Salimata Aw.
Caxat-caxate bi ñu def yenn restaurant ci biir campus bi, ba léegi ñi ngi koy waxtaanee ci université.
Tantôt ci loolu lañ doon waxtaan léegi nii suñu chambre nii, ñu ne ah.
Ay élection amicale warta tax ñëpp tënku ci ay defin yu ñaaw. Ousmane xamle nu ni mel.
Ñoom mën nañ nekk seen dëgg sax, mais parfois nga yu mel noonu, man je me dis que ils ont tort quoi. Bu ñu demee bay attaquer chaque fois restaurant yi, parce que ñoom bu ñu amee problème rek, peu importe la situation, ñoom war ñoo mën a attaquer les restos quoi. Parce que ñoom bu ñu koy après, c'est eux qui vont encore revenir donc pour utiliser ces restos là pour, voilà, pour se restaurer quoi, tu vois. Donc c'est anormal donc à chaque fois que problème mu amee, ñu dem di attaquer restaurant yi moom.
Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy autorité yi, ñoom ñoo war a taxaw, ndax yëf yi mi ngi bëgg ëppi loxo. Baye Omar nekk étudiant master 2.
Comme ñoom, parce que c'est pas quelque chose de nouveau quoi, comme loo xam ne chaque fois, voilà, c'est un constat quoi. Chaque fois bu problème amee rek, ñoom les étudiants bu ñu amee, buñ même bu ñu demee dem grève ay kii yooyu noonu ci biti, bu ñu ñëwee encore, bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw rek directement attaquer resto yi. Donc ñoom tam war nañ ut benn solution boo xam ne bu étudiants yi bu kiyee nii, comme parfois nga, voilà, ñu gën a sécuriser affaire bi quoi.
Bi ñuy génn nag ci campus bi, ñenn ci ñu perte élection yi di wéy dajaloo def groupe di dem. Nee nañu dañuy baare yoon bi, oto du dem, oto du dikk, ngir wane seen nakar.
Pour aller au niveau du rectorat, je passe par où? Yow yaa ngi tëj fépp, nan laay jaar?
Ma ne.
Waaw.
Loolu mooy nag loolu lañ ci bëgg.
Loolu Loolu ngeen ci bëgg.
Loolu lañ ci bëgg. Parce que suñu demul suñu.
Nekkoon reportage Salimata Aw ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Wax ci liggéeykat yi kër ndox mi di Sen'Eau, ñoom nag taxaw nañu temb ngir xeex ba seen tawat daal di saafarawu. Waxtaan yi ñu amoon démb ak direction du travail ànd ak seen njaatige jurul dara. Geneen lu ndaje jàpp nañ ko semaine bi di ñëw. Délégué de personnel bu Sen'Eau, Mouhamed Rasoul Mbaye, moo doonoon tey ganuk RFM Matin.
Booy xeex tamit dafa am yoon, da nga koy jaarale ci yoon. Ñun fépp nag jaar nañ fa, dem nañ table de négociation, déggoowuñu, ñu dem yóbbu leen direction générale du travail. Loolu yëpp ci ut dialogue. Ba nga xamee nag gis nañ ne waxtaan bi jurul dara, dinañ leen yóbbu inspection du travail, directeur général du travail. Démb dem nañ fa, am nañ benn jéego, war nañ amaat beneen jéego bu ñu fa doxaat beneen rendez-vous, delluwaat fa. Lépp ci suñu bëgg waxtaan, parce que xam nañ lu ñu yor, xam nañ askan wi soxal bu mu leen soxal. Donc doo yor lu stratégique noonu di ko foowee wala di ko caaxaane. Lépp ci bëgg waxtaan ak bëgg diisoo. Suñu tutelle dégg ñu ñu yëy ci yàbbi ci nguuru Sénégal, dégg ñu yëy ci yàbbi ci ni leen seetaane woon ba 2019 affaire yi xew. Après nag lépp jóg, ku nekk jóg di bëgg fay affaire bi bu am problème. Il a fallu que Macky jël fi décret bu extraordinaire, réquisition générale, lu musul am ci milieu professionnel, milieu loolu. Il a fallu reprendre un autre décret d'abrogation. Donc mu ngi noonu. Bu dee bëgg ñu yegg yooyu vraiment ci yooyu, dañu bëgg ñun dialogue, toog waxtaan, suñu àq nga delloo ñu ko, liggéey bi mën dem, paix sociale bi ñu garantir ko. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu lañu bëgg. Moo tax ñuy dem di sabablu pour ku ñu àttee, ku ñu gindi. Waaye bu loolu amee nag, dañuy delloo buum sa mbooy booy ba rek. Tey jii nag travailleurs yi noonu la mu leen jox seen kàddu. Tey bu defee suñu conseil des délégués, dinañ leen woote assemblée générale. Bu ñëwee, ñoom ñooy war a wax ñun fan lañ jëm, te fu ñu wax ne fa lañ jëm rek, bu soobee Yàlla leen fa jëmee.
Mu ne woon Mouhamed Rasoul Mbaye, nekk délégué personnel bu Sen'Eau. Ñu fàttali ne ñoom liggéeykat yi Sen'Eau yooyu, ni mu ko waxee, tey ji ci ngoon kon daañu amal ab assemblée générale ngir wax fan lañ jëm ci xeex bi nga xamante ni sumb nañ ko ngir seen tawat saafara wu. Bokk na ci nag ci seen wàllu ndàmpaay yoo xam ne dañ ko war a jox ak yeneen la. Ministre bi ñu dénk wàllu finance moo ko xam ne fii ak at nag béréb bu yanj boo xam te ne day fees dell ak garab ca aéroport Léopold Sédar Senghor dina taxaw. Liñ ci bëgg nag mooy di gën a taaral Ndakaaru. Projet boobu nag, benn cabinet France moo yor liggéey bi te fi ak 3 yooyu dina ko tàmbali. 30 milliards ci sunu xaalis dañ ci nar a dugal. Dañ ci déglu ministre des Finances Abdoulaye Daouda Diallo ci micro Ana Rocha.
Dakar fu mu toll nii war na am effectivement parc bu ñu war a mun dimbale si suñu nekkin, parce que fu mu nekk nii Dakar commencé na xat lool. Dakar fu mu toll nii amatul ay lieu bi nga xam ne dañ si mën a noyyi, dañ si mën a dox, dañu si mën a maanaam def sport ak leneen. Parce que suñu xoolee situation bi, ñett gox la ñu fi am, muy zone des Niayes, xam ngeen nu mu mel ak agression bi nga xam ne def ko jànkonteel, surtout si wàllum tabax yi. Beneen situation bi muy situation bande des filao, saa yu nekk day indi ay coow parce que nit yi dañ ko bëgg jël pour dëkk si. Et en même temps benn parc la ñu fi am, muy parc de Hann. Mais parc bi nga xam ne daal répondre ci norme urbanisme, loolu yëpp dafa ñàkk ci Dakar. Ba président de la République xalaat ne daal effectivement il faut ñu am lu mel noonu, surtout déclassé nañu une bonne partie aéroport Dakar. Président xalaat ne naam diis na lool parce que 10 hectares la Dakar fu mu toll, surtout ci soxla suuf, mais mu xalaat ne effectivement pour génération future yi il faut effectivement donc ñu am parc boobu. Léegi cabinet bu ko gagné mooy effectivement donc cabinet bu nekk Marseille, mooy l'atelier d'architecture Jalali. Liggéey bi président comme nu ma ko bëggee, incha Allah fii ba at, donc 12 mois maximum, war nañu am parc bi social.
Nekkoon ministre Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances ak Budget, tey ji kon ci bi ni tàmbali liggéey jëm ci parc forestier boobu ci Ndakaaru. Wax ci wàllum agropole, di béréb yoo xamante ni nguur gi da ko taxawal ngir jéem a suqali mbay ci réew mi. Liggéey nag tàmbali na fële ca diwaanu Louga pour agropole centre bi moo amee woon nag ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllum industrie, Moustapha Diop. Kon ca Fatick lañ koy taxawal. Ñu déglu ko moom ministre Moustapha Diop ci micro Aminata Goudiaby.
Agropole yooyu nag, li ko tax a jóg, dañuy bay ci dëkk bi, ñu koy transformer ci dëkk bi, di mën a créer de la valeur ajoutée et de l'emploi. Su ko defee ñu mën a assurer suñu sécurité alimentaire. Projet boobu nag muy projet agropole centre, mi ngi couvrir les régions de Kaolack, de Fatick, de Kaffrine, mais également de Diourbel. Donc muy projet boo xam ne financement yi yembandi na. Li nga xam ne partie bi nga xam ne Royaume Belgique joxe nañ ko, muy 22 millions 500, disponible na. Beneen partie bi nga des, BAD moo ko war a complété ak Banque européenne d'investissement. Benn bi toll ci 60 millions de dollars, beneen bi 50 millions d'euros. Donc actuellement lépp yembali na ba nga xam ne industrie mën a contribuer considérablement ci politique d'emploi massif boobu nga xam ne président Macky Sall jëmbat na ko pour wutal ndaw ñi xëy, pour région centre yëpp mën a soqaliku jëm kanam, lépp jëm ci pour Sénégal développé.
Moustapha Diop la woon di ministre industrie. Des ba léegi ci agropole centre boobu ak ndaw yi nga xam te ne am nañuy projet, bëgg ñu gën leen a jàppale. Li ñuy gis daal mooy ñu gën leen a jàppale ci li nga xam te ne moom la ñuy liggéey di matière première. Su ko defee nag seen liggéey gën a mën a baax, gën a yemb. Dañuy déglu Ousmane Diakhaté, moo jiite ñi yoru projet ca zone centre, ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé.
Ku na xam ne réew mi dañuy soxla créer emploi, dañuy soxla créer usine, dañuy soxla li ñu fiy bayee ñu ko fiy transformé, dañuy soxla it li nga xamante ni moom lañ fiy jëfandikoo ñoo ko fiy transformé. Ndax ku ne xam ne ni Sénégal maanaam li ñuy jëfandikoo lu bari dañ koy jéggaane bitim réew. Loolu nag bis bu agropole yi pare, bu ko jeexal dina ko wàññi lu baree baree bari. Ndax ki na xam ne lu mel ni diw, lu mel ni céréale, lu mel ni fruits et légumes, lu ci bari dañ koy bayee fii, ñu transformé ko bitim réew, ñu indiwaat ko sunu réew, duñ ko jaayaat. Loolu nag bu agropole ñëwee dafay jeex, ndax valeur ajoutée boobu dafay jur koom-koom ci suñu dëkk. Xaalis boobu doon dem bitim réew di jënd ay jumtuwaay, ay diw ak ay lekk, dafay des ci réew mi. Loolu day yokk suñu koom-koom, créer emploi suñu dëkk, dalal suñu xelu baykat yi. Ndax ku ne xam ne baykat yi bis bu nawet jeexee, surtout ñu nekk ci gerte, dañuy tiit loolu naan suñu gerte fi ñu koy jaayee, ndax xam ne usines yi fi nekkoon mënuñoo jënd lépp. Loolu nag agropole yi da koy jeexal, ndax agropole bi bare du nekk benn usine rek mooy jënd gerte, du nekk ñaari usine, mais usines yu bari la lay nekk ñoo xamante ni dañuy am fu ñu nekk, am capital bu ñu ko jëndee, am ay moyens ñu ko transformé, am marché bu ñu koy jaayee. Ndax ku ne xam ne ni muy diw, muy raakal, muy caagri, muy cere, muy lu mu mën a nekk, muy céréale, réew mi am na marché boo xamante ne war nañ ko fi mën a consommer.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax léegi lu soxal wàllum politique ak ndaje bi amoon bi ko diggante président Macky Sall ak Aminata Touré ne woon fi premier ministre. Moom njiitu réew mi daal di dalal ki nga xam te ni moo fi jiite woon Conseil économique, social et environnemental ca këram ga nekk ca Mermoz. Ci lu jëm ci ndaje boobu nag, njàngat li moom jong gis na nag juboo mën na am naam seen diggante, waaye du nekk lu yóbbu, ndaxte nit ñi tàggoo woon ñoom ñaar, Macky Sall ak Aminata Touré. Ñu déglu ko man moom Momar Diong.
Est-ce que ñoom ñaar, même bu fekkee ni gisee am na ak waxtaan am na, est-ce que fa ñu toll woon ci wàllu jegeyoo ak di liggéeyandoo bañ a umpalante, est-ce que mën nañ fi yeggaat ak li fi xew yépp? Parce que nag Mimi Touré, bi ñu ko dindee ci bopp Conseil économique, social ak environnemental, ak façon bi ñu ko dindee, am na lu mu guuxoon te ba xëy na ba tey jii dañagul. Waaye li tax ma jàpp ni man président de la République dafa soxla jamono jii Mimi Touré ba tax mu tàllal ko loxo ñu gise di waxtaan, mooy xëy na njëriñ gu mu xam ni mën na ko koo amal ci élection locale yi ñu dëgmal. Parce que nag Mimi Touré, kenn umpalewul ni que ñaari yoon nekk na ko directrice de campagne bu président Macky Sall. Bi ci njëkk mooy 2012 ba nga xamee ni opposant la di ut réew mi. Beneen ba ci topp mooy 2019. Mimi Touré moomu itam, bi ñu demee 2019 12 19 dëgmal élection yi, moom moo coordonné woon campagne de recueil des signatures de parrainage. Donc xëy na président xam na xarañteem fi mu toll ci mbirum organisation luy jëm ci élection, moo tax mu soxla ci jamono ji àndaat ak Mimi Touré, gisee ak moom, laamisoog moom, bu ko defee na mu ko taxaw woon ca élection yu njëkk yooyu, mu taxawu ko ci élection yi ñu dëgmal.
Mais ndax àndaat boobu, ndax juboo boobu diggante Macky Sall ak Mimi Touré dina am, mën na am, ndax dina yomb?
Waaw, man jàpp naa ni nag dina jafe de. Est-ce que fa ñu toll woon ci jaxasoo bañ a réeroo, est-ce que dinañ fa tolluwaat? Loolu question bu rëy rëy la. Parce que nag gis nañu ni Mimi Touré jógee ci Conseil économique, social et environnemental. Ba mu fa jógee, président dindi ko fa, wuutalu ko kenn lu dul Idrissa Seck. Idrissa Seck mi nga xam ni bés bu mësee génneem làmmiñam dal ci président Macky Sall, Mimi Touré mooy laxasaayal président Macky Sall, défendre ko, yàq ko lu mel ni xeme. Kooku nag bu fekkee la mu yore woon da nga koo jël jox ko Idrissa Seck, xëy na ba tey jii am na lu mu guux, am na lu mu denc ba nga xam ne fa mu toll woon, defe naa ci kóoluteem ak président Macky Sall, xëy na mën na saa bañ a tolloon.
Mu nekkoon njàngatu Momar Diong di taskatu xibaar ci daje bi am na démb diggante président Macky Sall ak kii di Mimi Touré. Moom président Macky Sall ñu koy xaar ci njeexital ay bés bi ci bët gànnaar réew mi, mu war a am nganuk semaine foofule ca diwaanu Ndax ak diwaanu Fouta. Ñi nga xamante ne nag ñooy responsable ya nekk ca Podor, kon ñi fare ci nguur gi tàmbali xëy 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 tàmbali kon di xiiroo gaayoo jamono ji, ku ci nekk nag bëgg a wane boppam ne daal moom moo ëpp doole foofu la ca diwaan ga. Tax nag ba ñu njort ne daal wàllum tendance dina fës lool ci nganu ko njiitu réew mi foofu la ca diwaanu Podor. Mohamed Nabi Sila.
Gannaaw yëglu ci commune de Podor bu maire bi, maître Aïssata Tall Sall, def ak Racine Sy, am na ñetteelu candidature goo xam ni Casa jot na ko xamle.
Tey njabootu Casa moo boole nekk benn nit. Ñu ñaan Astel, Aminata Astel Sall, ne ko: Astel, dañoo bëgg yow nga nekk candidat à la mairie au niveau de la commune de Podor. Xam ngeen am na compétence bi, am na mën-mën bi.
Amdine Mbodj di président Convergence des amis de Aminata Astel Sall, nekkoon ci jamono député libéral, firndeel liggéey bu ñu jot def ci commune bi ba tax na mu jaadu ci ñoom mu war ko mën a jiite.
Jox na financement ay jeunes yu bëri, ay jigéen yu bëri, muy département bi, muy commune bi. Te bu leen fàtte histoire, kenn du ko fàtte. Mooy lan? Mosquée Sinthiane bi nga xam te ñun ñooy si julli, Astel moo ñëw indi xaalisam ñu tabax mosquée Sinthiane bi. Camion frigorifique jaar na fii, deux bus scolaires, Astel moo ko indi.
Njiitu réew mi Macky Sall bi ñuy xaar ci jeexatalu ay bésile ci Podor war na bàyyi gët ci yaakaar wi askan wi am ci ay nit ngir élection yi coalition présidentielle bañ ko ñàkk. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila wax ci ñàkk fulaal ga ñu nemmeeku, ñàkk fulaal ni bakkan yi rot ca Burkina Faso. Lu toll nag ci 150 doomu aadama ñàkk seen bakkan gannaaw congoo xam te ne am na fa ci njeexital ay bés bi. Waaye daanaka boo xoolee ci dëndu Afrique, mbir yi daal jox ñu ko genn solo. Naka noonu tam fii ci Sénégal, laaj bi dina lan moo waral lu ni mel te bu doon tubaab yi mbir yi demee neneen. Gëstu Ana Rocha.
Tekk tekkaaral gi lu yàgg la. Jamono yi nga xamante ne askanu Burkina mu ngi dund lu metti, nekk ci ab dëj national, ñu bëri ci askanu Sénégal ñoom itam ñu ngi ne tekk tekkaaral ci tiis ak nakar bi ñuy dund. Ci gis-gisu Cheikh Fall, jiite kuréel gi di Africtiviste, influence su médias sociaux yi bokk na ci li waral li ni mel.
Solidarité boobu en tant qu'Africain li waral mënul nekk comme ni ñu ko bëggee, dafa bëri luy def jeexital ci loolu. Liy def jeexital yi nag dafay Commencé ci ni ñu ñàkk wóolu suñ bopp, ñàkk gëmi suñ bopp, ba nga xam te lépp dañ koy xaare ci Occident, di ko xaare ci tubaab, ba nga xam ne nii suñu relation ak média, dañuy xaar média tubaab yi wax pour ñu dugg ko gëm. Ba ci suñu njiit yi ñu jiite, gis nañu ni ñu ñàkkale fulla suñu institution yi nga xam te ni moom moo fi nekk, mooy Union africaine au niveau panafricain wala suñu institution au niveau sous-régional, ay UEMOA ak ay CEDEAO.
Li tax yéeg-yéeg gi néew, mën nañ jàpp ne distance géographique bi, maanaam sori gi Burkina sori Sénégal, moo ko waral. Muy jàngatu docteur Moumini Camara, nekk enseignant chercheur ca CESTI.
Dañoo naan ko Sénégal 95% population bi nga ay kii ay jullit lañu. Je pense que fibre religieuse boobu moo taxoon yëg-yëg bi gën a am solo que li xew Ouaga. Pourtant ni ñu ko waxee, normalement li xew Ouaga war nañ ko gën a yëg, parce que ñun Burkina lañ gën, ñooñu lañ gën a jegeel que ñu nekk Gaza, waaw.
Débat bu yàgg mooy dikkaat nii, mu di ñàkk réactivité média yi fii ci Sénégal bu dee am na xew-xew yu mel nii ci réew yi ñu wër. Fexe ba yebal équipe envoyés spéciaux fii mbir mi amee waroon na tax mentalité yi soppeeku. Moumini Camara.
Étant donné que Sénégal, média Sénégal amuñu ay envoyés spéciaux, donc là média occidentaux ñooy traité information, joxuñu ko. Te ñoom média occidentaux yi ñuy liggéey ak ñun suñu média du benn. Ñoo am suñu média yu nekk foofu sur place, ñu traité information bi nag la bu jox ko suñu public.
Mouvement citoyen yi am nañ wàll bu baax a baax ci fexe ba ndawu Sénégal, rawatina ndawu Afrique, ñu gën a am conscience collective ci li nga xamante ne moom mooy solidarité africaine bi. Cheikh Fall.
Amaana am na luñ leen di tënk ba du ñu am liberté bu ñu bëgg pour mën a def nañ ko waree. Waaye ñun li ñu war rek mooy ñu fexe utiliser jumtukaay yu xarale yii ñu mel ne internet, réseaux sociaux yi. Ku ci nekk taxawaayu africain d'origine d'un pays, mais pas taxawaayu sénégalais ci biir Afrique.
Association yi ëmb doomu Burkina yi dund jamono yi fii ci Sénégal, jokkoon nañ ci ak ñoom, waaye fu ñu toll nii bëgguñu ci yee yàbbi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Côte d'Ivoire lañ koy dooree, geneen nu cong gu laal l'armée ba.
Ab soldat ñàkk na ci bakkanam ndax ay gaañu gaañu yi mu ca jële. Ñu ne nag ab bilan négas ndiku la. Loolu la ab communiqué état major xamle ni, leeral ni itam amul benn civil yu ca ñàkk bakkanam. Ci guddi gi nag ca Tougbo, nekk ca département bu Bouna, jege yan toog Burkina, diwaan googu la ñu song. Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo def lu ni mel. État major bi xamle ni armée bi nga xamante ne militaire ya fa nekkoon jiitu leen fa, ñoom ñoo leen mujjee repoussé. Ngeen baal ma, ca Niger, ñaari doomu Chine la ñu jël yóbbu, enlevé leen dimanche gi ñu weesu ci ab site d'orpaillage ci dëkk bi di Mbanga, nekk ci ouest ga dëkk ba. Ba léegi ñu ngi leen di wër, waaye gisaguñu leen. Kenn waxagul nag kan moo def lu ni mel. Mu di nag bu njëkk ay Chinois ñu teg leen loxo ci région boobee nga xamante ne jege na Burkina Faso. Olivier Dubois, 8 fan ci weeru avril lañ ko enlevé woon, 2 weer a ngi tey. Journaliste français boobee ba léegi bàyyeeguñ ko. Olivier Dubois, ñu ngi ko enlevé nag jamono ji nga xamante ne mu ngi woon ci ab reportage ca Gao, ca nord Mali. Moom sax newoon na ni dafa waroon seq waxtaan ak benn kilifa bi bokkee ca groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, lëkkaloog Al-Qaïda au Maghreb islamique, jamono ji nga xamante ne nit ñi jël nañ yóbbu ko yor ay ngànnaay.
Burkina Faso la ñuy wax ak cong nga xam te ne am na fa lu toll ci 160 nit ñàkk seen bakkan. Réew ma taxaw na ngir taxaw temb ngir nag jël matuwaay yu war gannaaw loolu.
Loolee premier ministre bi di Christophe Dabiré moo ko wax démb. Njiital gouvernement bu Burkina Faso dafa demoon nemmeeku, waaye itam xool naka la ñuy jëlee ay gaañu gaañu ci cong googee def. Moom Christophe Dabiré nee na nag lépp li ci war ci ay daan daañ ko def, te daañu def lépp itam ba teg loxo ñi def ñaawteef googee. Ci guddi gi ajuma jëm samedi, ay nit ñu yoroon ay ngànnaay ñoo songoon dëkk bi di Solhan, faat fa ci bilan bi nga xamante ne gouvernement bi def na ko 132. Waaye am na ñi dëkkee ca diwaan googee ñi ni ña ca ñàkk seen bakkan ëpp nañ 160. Ca Pakistan, gën kaa tuuti 63 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci ab l'accident wu train. Ab train moo déraillé mbëkkanteek beneen wi nga xamante ne dafa yoroon ay passager. L'accident bi nag mu ngi amee ci sudug dëkk ba. Tey ci suba ay site média yu mag kenn mënu cee woon dugg, bokk na ci New York Times, Monde, CNN, Guardian, Financial Times ak Africa News. RFI yokk ci ne sax site bu gouvernement bu Grande-Bretagne ca la bokkoon, waaye bi 11h jotee commencé nañoo mën a dugg ci yooyee site, donte sax mbir mi day jeex. Jeexale ko ak El Hadj Ndiogou ak lii dal ci njiitu réewu France.
Emmanuel Macron dañ ko mbéj tey bi mu demee fële ca drone, demoon nemmeeku ji ci ay restaurant ak gastronomie. Visite bi ci loolu lañ ko tënk laataa ñu ibbi lépp lu jëm ci ay salle de restaurant. Ñaari nit ya def lu ni mel nag, ñu ngi leen placé garde à vue. Waaye nag Macron bi ka waa ji mbéjee ba kaaraange gi dugg seen diggante, wéy na di nuyoo ña nga xamante ne ñoo fa nekk.
Ëpp na moom, doy na waar, mbéj président moom doy na waar, Georges.
RFM Sport.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Georges Déthié Diop. Kon xibaar bi doon woon kon Emmanuel Macron boobu xam ne benn waay kon moo ko mbàcc. Youssouf, yow moom xam naa doo mbëj président.
Vraiment doy na waar.
Youssouf Badiane di àndal ci xibaaru tàggat yaram, di koy door lu soxal match xarito bi war a am tey ci ngoon, di dox diggante Sénégal ak Cap-Vert.
Gaynde yu Sénégal kon dinañ daje ak Requin Bleu yu Cap-Vert. Ñoom nag seen taxawaay muy gën di baax ci fan yi weesu. Gis nañ ni ñëwaat nañu ci CAN bi, am nañu seen qualification. Ci fan yi weesu tamit dem nañu ca Brésil daan seen équipe olympique. Waaye nag tey ci ngoon nañ daje ay gaynde yoo xamante ni tamit ñoom wane nañ lu baax seen diggante ak Zambie, ginnaaw seen ñaari match nul ñu amoon ci bëccëg yu mujj qualification CAN 2021. Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Ci équipe olympique bu Brésil bi nga xamante ni Cap-Vert daf ko daanoon 2 bal ci 1, bokkoon na ca joueur yi ca newoon Rodrigo bu Real Madrid, Gabriel bu Arsenal wala sax Guimarães bu Lyon. Waaye nag loolee yépp taxul kay tàggat Requin Bleu yi daal di naagu, Pedro Brito.
Ganhar o Brasil já faz parte do passado.
Suñu ndam li ñu am ci kaw olympique yu Brésil, loolu weesu nañu ko. Fi ñu nekk nii kay, dañuy jàpp rek ne Sénégal mooy équipe bi dàq football ci Afrique. Suñu mëbët nag mooy fexe ba def match bu mucc ayib suñu digganteeg Sénégal. Nag match bu baax lay doon boo xam ne dina tax ñu mën a waajal jogante yi di ñëw.
Para o Sénégal nos próximos encontros.
Cap-Vert dina jéem a def kem kàttanam ngir nax gayndek Sénégal yi, waaye nag loolee ñoom gaynde yi xam nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Kalidou Koulibaly.
On va continuer sur ce qu'on a fait depuis.
Dañuy wéyal ci li nga xam ne moom la ñu doon def bi ñu dooree regroupement ba léegi, moo di fexe ba gën a avancé. Xam nañu ne nag Cap Vert dina def lépp ngir indil ñu ay jafe-jafe, waaye nag am naa yaakaar ne ñëpp dinañu góorgóorlu pour que ñu fexe ba bégal doomu Sénégal yi. Dëgg la, dina metti lool nga football ci pelouse bu mel ni pelouse bu Stade Lat Dior, waaye fédération bi mu ngi jéem a def li mu mën ngir ñu jouer ci anam yi gën.
Et j'espère que ça sera fait le plus rapidement possible.
Ci 18 jongante yi nga xamante ni dox na diggante Sénégal ak Cap-Vert nag, Sénégal daal dina ci am 14 yoon ndam. Cap-Vert moom ñaari ndam képp la mës a am ci kaw Sénégal.
Soda Thiam, Sénégal Cap-Vert kon mu ngeen ko déglu en direct ci RFM bu 19h jotee. Yeneen match xaritoo yi am ci Afrique: Gambie mooy dalal Togo. Togo moom mooy adversaire bu Sénégal bu njëkk ci qualification Coupe du monde 2022 ci weeru septembre. Cameroun Nigéria 15h, Maroc Ghana 19h. Ca Europe tamit am na ay match xaritoo diggante France ak Bulgarie 19h10 lay doon, Espagne Lituanie 18h45. Kepa moom woo nañ ko ci équipe bu Espagne mu ñëw renforcer équipe bi, gardien bu Chelsea ak yeneen ñeenti joueur, bokk na ci Raúl Albiol. Ñoom dinañu entraîner waaye dañuy beru, duñu bokk ak groupe Roja bi. Ñoom li ñu leen di doyee mooy su fekkee ne am na koo xamante ni dafa am coronavirus wala gaañu gaañu, ñu daal di ko remplacer. Am na kenn koo xamante ne fu mu toll nii di Sergio Busquets, di joueur bu Barça, dañ ko testé positif ba ñu yaakaar ni sax Euro bi mun na am kon mu daal di ko raté.
Ñu wéy wax léegi wàllum beach soccer, di footballu tefes. Suñu gaynde di tàmbaliwaat liggéey bi ci njeexitu ay bés bi lay doon.
Regroupement externe lañ koy dooree, maanaam dañuy daje entraîné ba pare ñibbi seen kër. Loolu nag ngir waajal Coupe du monde Russie 2021, diggante 19 ak 29 août lay doon. Gaynde yu Sénégal nag ñoom jamono yi dinañu waajal seen bopp tamit ngir bokk ci ay tournoi fële ca bitim réew, suñ sukkandikoo ci seen sélectionneur Ngala Sylla. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Waaw, di wax ne mondial bi moom li si des bareetul. Donc le 14 lañ doon wax, mais directeur technique bi mu ngi ñu wax léegi nii dañuy dem le 10 sax, def ko sous forme externe, le temps que hôtel bi nekk sur place, parce que temps amatul. Il faut que ñu liggéey le maximum possible pour mën a représenter Afrique dignement. Donc je pense que ne daal li ñu mën a jàpp mooy le 14 dinañ dugg regroupement fermé, mais avant le 14 xale yi dinañ tàmbali nànk-nànk, muy 10 ba le 14. Si loolu sax am na benn tournoi bu ñuy waajal pour dem fa, mais comme dara sotteegul, xam naa bu sottee rek dinañ si indi ay leeral.
Youssouf, dañuy jeexal ak wàllu handball ci jigéen ñi, Coupe d'Afrique handball jigéen ñi di tàmbali tey.
Ca Palais des Sports bu Yaoundé lay doon. Cameroun mooy daje ak Kenya. Kenya bi mooy gulet kon muy bokk ci compétition bi ni mel.
Dina am kon ginnaaw cérémonie d'ouverture bi. Sénégal nag, équipe am mu ngi foofu ca Cameroun ba pare, waaye di des ci délégation bi. Nee nañ tey ci ngoon lañ fi bàyyeekoo dem fële ca Cameroun. Sénégal nekk vice champion en titre, moom kon dina amal matcham bu njëkk suba ci mercredi bi bu 12h jotee. Gaynde yi nañ dajak Madagascar. Suñu noppee, Guinée la ñuy dajal ajuma, dimanche dajak Tunisie. Ñu fàttali ni kon Angola moo yor raaya bi, gagné ko 13 yoon. La Joko.
Youssouf, jaajëf. Kon fàttali rek rendez-vous bi kon 19h, match Sénégal Cap-Vert ci en direct RFM, Malal Junior Diagne, Soda Thiam ak
Abdoulaye Diop ak Momar Thioune, incha allah.
Incha allah. Youssouf, merci, jërëjëf.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak journée Soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen ni may li ci yéenekaay
yi. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak Aminata Touré, bu ñu dul mburokum soow it di cere ku sëpp, seenub ànd caaxaan dindiwu ko. Li koy firndeel mi ngi ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi xibaar nañu ne Mimi Touré ak Macky Sall gisee nañu démb. Gisee bi mi ngi amee woon ca kër Macky Sall ga ca Mermoz. Ay nit yu jege lool Macky Sall, jege lool it Aminata Touré, ñoo jëkk sol seenu dàll dox ci wax ci ba ñoom ñaar ñu toog 2 waxtu yi lëmu. Yéenekaay bi nee nañu Aminata Touré ak Macky Sall toog nañu ko ca kër Macky Sall ga ca Mermoz di ko waxtaan. Journal bi nañu dem dikk li waral gise beeg waxtaan wu yàgg woowee élection locale yi ñu dëtmal ci la. Ci local yooyee ba tey ak journal Source A mi bind ne ñi ci kujjeg politique gi, pexe yi ñu doon nas mu di fexe booloo bokk ànd taxawal ngandi maami coalition ngir demee ko ci élection locale yi, yëfe mi ngi ci yoon. Li ñuy seet moo di nan la ñu mën a def ba am benn liste rekk ci Sénégal gi yëpp. Waa kër Abdoulaye Wade yi nag, mu di waa Parti démocratique Sénégal, ñoom yitte la ñu ci def. Yéenekaay bi dañu te nag fu ci mel ne ca Mbàkke, foofee moom nooy na nepp, daanaka sotti na ba pare, ndax lu mat 10 parti politique ak ñaar déggoo nañu ci taxawal benn liste. Ci parti yooyee mën nañ cee lim Bokk Gis-Gis, Pastef, Parti démocratique Sénégal, Gëm sa bopp, Taxawu Sénégal, Grand Parti ak yeneen i parti. Ca département bu Bakel moom, foofee fa la way wa daanoo, ndax ca commune bu Diawara ñafara ci opposition bi juboo nañu xaat ci ki ñu war a def tête de liste. Liste électorale bi ñuy wax ne dañuy def révision bi 15 ci weeru juin, journal L'As mi ngi ñuy xamal ne xibaar boobee wérul. Bi ñu ci jokkoo ak Maham Ka, chargé communication bu ministère intérieur, li mu leen wax moo di xibaar boobee ni ko ñëpp gisee ñu it noonee la ñu ko gisee, xamuñu ñu koy wax ana fan la ñu ko jëlee. Ñu jël La Tribune mi xëy di ñu tegal ci xëtamu njëkk ni Parti socialiste faatoo te kenn faatu ko ku dul Macky Sall. Ci nan ak ci naka la Macky Sall sookee faatu Parti socialiste? Journal bi mi ngi ñu koy leeralal. Nee nañu bokk na ci kàngami Parti socialiste yi nekk ci perte de vitesse, boole ci kit ñu bari ci ñoom seen influence ci wàllu politique bi dafa wàññeeku. Macky Sall ak li mu ne local yi déwén yi bu ci kenn dem ak liste parallèle, ne ñëpp ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien nee nañu ndigalam loolee am na ci gaay mi ñu ko tàmbalee xët xaat. Serigne Thiam di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nii ci xët mu njëkk Walf Quotidien: guddal mbayum noor rekk lay doon, waaye liste parallèle moom il faut que dina am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal L'Info nañu li tax sax mbiri naqare réglé moo di moom Macky Sall ñi ko sës rëkk ñoo ko dëkkee rëkk. Gaay yi APR yi ñoo ko njëkk a fooyooyal, ñoo njëkk a xëtt ndigalam. Benno gi muy woote dafa mel ne ci noppi tëx la tàbbi, boole ceekit kurpañ yi mu ci njëkk a jële fa ñu ko xaarul woon fa la jóge. Moussa Sarr bu LD di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne bu ñu bëggee yëpp dox, suñu partenaires yi APR yi ñoo war a joxe le bon exemple. Ki njëkk a xëtt ndigal li ba ñu ràññee ko ci lool di Adama Faye. Waa ji di Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable politique APR ci Guédiawaye, tegaat na ko cib àndam moom Adama Faye. Tontu lu saf sàpp, kàddu yu wex xat la Lat Diop gàll ci kaw Adama Faye. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Lat Diop nee na yaa war a wax yaa ñu saf, warut a tax kenn di wax lu mu xamul. Yenn kàddu yu ñaaw yi mënoon naa jóge fu nekk jëm ci Macky Sall ba mu des ci moom Adama Faye, ndax ku ëmb sa sutura nga war a mën a ëmb kersam. Yenn yi bu la ko liberté mayee sax, ngor a gore ak nite waru la ko may. Vox Populi nañu Adama Faye mi doon sàllawlu Macky Sall, Lat Diop dal na ci kawam bu baax. Li bonte ñu koy dund ci réseaux sociaux yi, la si ne kay ne nañu état bu Sénégal mi ngi ciy waajal ay matuwaay yu rëy. Démb ci teewaayu Yankhoba Diattara, ministre économie numérique ak télécommunication, tàmbali nañu ndajem 3 fan boo xam ne la ñu cay waxtaane moo di nees di def ba jëf yu ñaaw yi ñuy dund ci réseaux sociaux yi ñu jële ko fi, dakkal ko ci réew mi. Moom ministre Yankhoba Diattara, laas ne nañu ca ndajama leeral na fa ne li ñuy def ak di ci liggéey amul dara lu mu yàq ci liberté d'expression doomu aadama. Ministre de la République beneen ci la Sénégal mu di Pape Amadou Ndiaye, ministre artisanat, transformation du secteur informel. Yéenekaay bi nañu am ndaje la woote woon ca université Iba Der Thiam bu Kees, dajale fa ay ndaw yu bari doon waxtaan ak ñoom ci wàllu emploi des jeunes. Foofe fa la yëglee moom ministre artisanat ak transformation secteur informel projet bu 10 milliards bu jëm ci defar ay tenues scolaires. Li nar a leer léegi, L'Observateur nee nañu moo di mbiri Dieynaba Traoré, mu di xale bu jigéen bi ñu fekkoon mu faatu bu yàggul ca filaawo yi ca Tivaouane Peulh. Yéenekaay bi wax nañu ne ñaari téléphone yi mu yoroon dox nañu ba fekk leen ci ay vigile yu nekk ca Maris. Lise ko dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkkam ba dolli ñu ci sax ne moom dem si Yàlla Dieynaba Traoré démb lañu ko denc ci armeel yu Yoff.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Seen gamme Opalia, NSIA Santé Famille ak journée soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li ci yéen kaay yi. Yegg si léegi ci gis-gis. Gis nag tey li ñu waxtaanee jëm ci wàllum drogue gi nga xam te ne temps yi li ñu ciy jàpp bëri na fii ci Sénégal. Ngir waxtaan lu mel nag, daañu ci ànd ak commissaire Adja Astou Maron, jiite section opérationnelle bu OCRTIS, di bànqaas police bi xeex drogue ci Sénégal. Madame le commissaire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, monsieur Diène.
Jërëjëf.
RFM yëpp.
Jërëjëf. Ñu ngi nar a ànd ak moom naka noonu tam daañu ànd ak Bamar Gueye, nekk directeur exécutif bu ONG Jamra, nekk tam président d'honneur bi mbootaay gi ëmb ONG yi ak OSCB, di organisation communautaire de base yi nga xam te ne ñooy xeex drogue ci Sénégal. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf.
Di nuyu soxna si ak ñi leen déglu yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Kon nga may ma ndoore waxtaan beeg commissaire Adja Astou Maron. Ñu nemmeeku ne fan yi li ñuy saisir ay drogue ci Sénégal bëri na, bi ci mujj am dimanche, lu toll ci 8 tonnes ñu daal di koy jàpp fii ci réew mi. Laata loolu tamit, jamono yële weesu jàppoon nañ fi tonnes ñu takku ci wàllum drogue. Ndax loolu day fi ne Sénégal dafa tàmbali doon li ñuy woowee plaque tournante, maanaam célébé yoon bu drogue di jaar ci àdduna mi?
Waaw, monsieur Diène, may ma ma félicité suñu naataangoo yi waa Marine nationale ci seen dernière opération bi ñu def dimanche passé ak saisie record, parce que 8 tonnes 370 kilogrammes boobu quantité bu mag la soo seetloo au niveau même international. Donc nañ leen félicité ci loolu déjà. Mais question bi, maa ngi leen di félicité aussi ci choix bi ngeen def, parce que question bi am na solo trop. Wante mën nañu wax ne Sénégal nekkul plaque tournante de la drogue. Waaw, parce que bu ñu xoolee saisie yi, fi ñu ko opéré sori na territoire sénégalais. Donc ñu ngi ko defee ci biir foo xam ne sori na côte yi trop. Ensuite, Sénégal ci enquête yi, bu ñu ko xoolee, parce que enquête yi généralement c'est mené par l'OCRTIS, donc ñun ñu doon mener enquête yi, bu ñu xoolee aussi dinañ ne Sénégal nekkul woon destinataire u drogue yooyu. Donc.
Même Sénégal bu nekkul destination, kon mën nañ ne fi lay jaar, maanaam zone de transit la boo xamante ne gars yi yëpp nañ ko lool, chaque fois fi lañ koy jaarale, même fekkee ne destination du woon fii ci Sénégal.
Voilà, léegi loolu la. Sénégal day nekk transit parce que boo xoolee position bi Sénégal nekk ci carte bi rek, di nga xam ne yoon bi dafa facile pour mu relier Amérique latine jëm Europe, jëmaat yeneen destination. Donc loolu mooy indi ñuy jaar Sénégal daal di ci. Léegi nag ñun ñu ngi ciy def effort ba nga xam ni dinañ leen mën a maîtriser peut-être balaa ñu ñuy romb.
Est-ce que tamit du ne xëy na dañ gis ne yoon wu neex a jaar la, mbir yi dafa yaraax ba nga xamante ne gis nañ ne war nañ fi mën a jaar jàll fii ci réew mi?
Waaw, xam nga kii yaakaar moom mënoo ko wax dara, mais bu ñu yaakaaree ne dafa yaraax, avec le temps dinañ rendre compte ne yaraaxul. Parce que maa ngi saluer à l'occasion synergie des forces bi am. Gars yi dinañ dem def seen opération, ensuite ñun ñëpp dinañ bokkoo daal di def liggéey bu mucc ayib.
Madame commissaire, juste avant ñuy dem ci Bamar Gueye, wàllum statistique, xayma, yan xayma moo mujj jëm ci wàllum saisie global boobu ba léegi yi nga xamante ne am ngeen ko jamono ji?
Waaw, yi ñu am jamono ji bari na, bari na nag, parce que boo seetloo depuis ak pandémie bi, donc mu dootunoo def incinération, mais statistiques yi ñu yor actuellement moom, cocaïne bi bari na, mais am na yoo xam ne jotoon nañ ko incinérer heureusement. Mais bu ñu xaymaa daal li ñu jot a jàpp yépp moom, cocaïne bi ay tonnes la. Bëgguma aventurer wu léegi nii ci kii bi, ci Quantité bi, ci chiffres yi.
chiffres yi.
Donc xamal ne rek am na ay tonnes cocaïne yu ñu jot a jàpp ces dernières années, ak ay tonnes cocaïne, haschisch bu ñu jàpp, chanvre indien également. Donc drogue bi ñu jàpp bari na.
Den di dellu si léegi ci yow ci waxtaan, madame commissaire Adja Astou Maron. Bamar Gueye, yéen kuréel yi nga xam ne ni xeex drogue, saisie temps yi bëri lool ci Sénégal, ban gis ngeen am ci mbir moomu ni nga xamante ne trafiquants yi mel na ñu yëpp Sénégal di fiy jaar léegi chaque fois?
Bisimilah rahmaani rahim. Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Ñu ngi jëkk tàmbali biñ sant Yàlla pare, nuyoo ñi leen di déglu, nuyu commissaire si seen taxawaay, di leen nuyu, di leen sargal yéen it, parce que da ngeen laal foo xam ne si waxtu bi dafa am solo si xeexu mbiru drogue bi. Di nuyu tamit commissaire, di féliciter, di sargal Ni leen sargalee yéen, parce que moment bi ngeen ko yëkkati dafa doon moment jamono joo xam ne ku tiitul war nga tiit. Muy ci Sénégal, muy ci bitim réew. Suñu naxul suñu bopp. Féliciter les forces de sécurité, forces armées, police, gendarmerie, douane, ndaxte dañuy ñun prévention la ñuy def, mais dañuy daje fi nga xam ne mooy comité interministériel de lutte contre les drogues, ñu xam sacrifice yi ñuy def. OCRTIS, directeurs yi fi jaar yëpp, Yàlla may nañu ay ñetti décennies ñu ngi liggéey ak ñoom, bon xam nañ li am. Li nga laaj it, bu ñu làqatu suñu ginnaaw baaraam. Commissaire, liggéey ba ñuy liggéey dañ ci teg suñu bët, ci waxuñu ko pour sànni fleur. Li ñu gis lañu wax, mais liggéey bi yemul rek war a doon ci répression. Dañ ci war a dugal ñiy faj, muy mbiru médical, du watandiku. Mais loolu di dugg. Maa ngi dégg sama jigéen mu ngi koy waxaat, waxoon nañ ko sànq, dama ne wax na ko ne dañu suñu frontières yi, ñoom dinañu def seen kéemtalaay kattan, mais Afrique yëpp fu ñu dajee ci le plan international dañuy gis ne suñu frontières yi xaw na yaraax. Bien que ñu ngi def kii xulil xaq wala
kaan. Nee na du question yaraax, taxaw nañ temb, mbir yi demee wu nii ni ñu ko yaakaaree, demee wu nii, mbir yi yaraaxul, frontières yi yaraaxul.
Yaraax na parce que suñu nee la temps la ñu jàpp, xawal ful xool li jàll. Te Yàlla xam ne li ñu wax dañ ko gëm ne ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. État baa ngi def ay effort, mais war nañ ko multiplier, ful ko lu bari. Warul yem rek ci répression. Dugaay boobu wax na ko, ñoom dañu barricadé wu, ñu am àla bor côté yële, ñuy jaaree ci biir Sénégal. Suñu Afrique, pour ñu jaar biir Afrique nag dellu Europe ak yenn pays africains yi, li mu wax dëgg la, dañ ko fiy xëpp. 2018 am na kuréel yu waxoon ne Sénégal plaque tournante la, mais plaque tournante pour nga mën nga doon foog ña fa nekk ci biir di si yëngatu. Day ba dem ba ñoom dañu war a maîtriser prix bi ak yooyu ci technique ndax la ñuy jaay ak li ñu doon jaay. Mais li ñu constat bi am, nemmeeku bi am, seetlu bi am, mooy gis nañ ne drogue bi mu ngi fii xëpp. Xëpp bi nag daf fi jaar rek.
Même bu fekkee ne zone jaarukaay la, zone de transit la, gis nañ ne ay doomu Sénégal dañuy bokk ci réseau yoo xamante ne ñoom ñoo ko fiy jaarale, ay doomu Sénégal nekk ci biir ci réseau yi.
Mais El Hadj, fu ñuy jaarale dara te soo koy jaarale pour bëgg lu bari jàll, da ngay xëpp. Soo ko xëppee mu ngi war a jëm beneen dëkk, mais dina am li tubaab di wax résidu, ay ruusit yu fiy des, te ruusit loolu dafa am doole lool. Ba pare nag rawatina ak li nga wax léegi, ñenn ñi di lëkkaloo ñoom di jéem a def ay réseau. Lu am la, lu métti la, waaye yamul si loolu rek, parce que xeex bi dafa yaatu. Nee naa warula doon mbiru jàpp ak téye. Ki nga xam ne day watandiku, ñuy war a yar, ñu war a yar xale yi ba nga xam ne suñ duñ wala kër yi wax école yi, mooy balaa ñuy xalaat pour utiliser ay drogue ak yooyu dinañu moytandiku. Boobaa docteur bi du am ku mu faj, ki alkaati bi wala service de sécurité bi du jàpp. Donc c'est une xeex bu yaatu la bu ñëpp war a bokk, ki nga xam ne mooy alkaati, kiy yar ak ki nga xam ne day faj. Loolu mooy lu xeex bi pour ñu mën si am ndam.
Ah, nañ ñëwaat léegi ak yow Bamar Gueye. Madame le commissaire, lu jëm ci wàllu matuwaay bi ak xeex bi, ndax yéen am ngeen matuwaay yi war ngir mën ko xeex? Ndax xam na ne ñi di trafiquants yi, chaque fois seeni pexe day gën di xarañ, ñuy gën di wut yeneen i pexe ci wàllu woowu. Ndax am ngeen matuwaay yi war lépp lépp ngir mën a xeex ba nga xam te ne daa ngeen faagaagal seeni pexe?
Waaw, jàppal ni am nañ, ñu ngi maîtriser situation bi. Liñ naan xeex drogue nag dafa xam nga délinquants yi dañoo bëri ay stratégie. Mais lu ci mënti di am rek, xamal ne am nañ ay moyens yoo xam ne nii dinañu permettre ñun ñu di leen maîtriser. OCRTIS rek laa lay jox pour année bii nii, boo seetloo liñ ci démantelé ci réseau yoo xam ne nii dañuy jóge côté Brésil la ñuy jóge, jaar Nigéria, jaar d'autres pays africains, di jaar par voie terrestre. Mais ay ñi ngi ciy tuddee ay mule, ay ñooñ ñëpp, boo seetloo ñun, boo fekkee ni ñëwoon nga rek, OCRTIS kese laa lay wax. Boo ci seetloo, liggéey nañ ci lu am solo. Def nañ ci jéego yu am solo ba ñu bëri interpellé nañ leen ci loolu, démantelé fi au niveau local ay réseau yoo xam ne trafic de cocaïne la. Fi muy jógee day sori, mais ñun ñëpp ñu ngi leen di maîtriser.
Gis nañ fi bateau bi nekkoon Grande Nigéria, bateau boobu ñu fi jàppoon port ñaari yoon, lu toll daanaka lu ëpp benn tonne ci cocaïne ñu yoroon ko. Ñu jàppoon leen fii ci port bu Ndakaaru atum 2019.
Ñu gis ne ay Sénégalais ñi ngi ci woon bokkoon ci, mel ni comme ni ngay wax ni réseau la, ay Sénégalais ñi ngi ci woon ànd ci ak ay doomu Brésil.
Waaw, cas boobu, enquête bi ñu ci mëne woon taxoon na au niveau national jàppoon nañ ci Sénégal ñu bari. Foofu aussi liggéeyoon nañ ci, même au niveau international, parce que ñi nga xam ne dañoo lëkkaloo ñoom, li ñuy wax ne ñu réseau criminel yi aussi dañuy am ko, dañuy collaborer. Donc même au niveau international am na ñoo xam ne jotoon nañ leen ci interpellé ci côté ay Espagne ak d'autres pays yoo xam ne nii je veux pas citer. Donc ñooñu ñëpp jotoon nañ leen interpellé. Donc réseau yooyu.
Mais sauf que gis nañ ne après ñi ci jàppoon, ay waa doomu bitim réew ñu ci jàppoon, après ñenn ñi dañ leen bàyyi, ñu may leen liberté provisoire, ñu génn réew mi. Loolu tamit nekk na lu doy waar.
Waaw, côté yooyu du ma ci di commenter, parce que autorité judiciaire yi peut-être ñoom ñoo ci gën a habilité, parce que ñoom ñooy gën a xam les raisons, te ñoom tamit nañ jàpp ne ay responsable lañ. Lépp luñ ci def rek, xam naa ni boo leen rapproché woo ci ñoom, dinañ la jox les véritables raisons, parce que lu ci nekk rek dina am explication li tax ñoom ñu bàyyi leen xëy na ñu def.
Léegi wàllum sensibilisation, Bamar mi ngi koy wax ne mbir mi du rek répression, mais sensibilisation en amont tamit da ci am solo. Ci wàll woowu, est-ce que tamit kuréel yu mel ni ñoom ak yeneen i kuréel, yéen a ngi leen di dugal ci xeex bi ngir plus d'efficacité ba nga xamante ne daañu am résultat?
Waaw, Sénégal foog ñu saluer li nga xam ne moom lay def, jéego yi ñu def, parce que Sénégal bokk na ci référence yi au niveau régional ak même international ci dispositif yi nga xam ne dañ ko am au niveau local. Sénégal ci xeex bi dañ ko def, dañ ko boole. Soo xoolee ci côté santé, côté du répression rek la ñuy accentuer wu. Ci répression bi, service man mi, mon frère Bamar, ñun ñaar bëri nañ ay rencontres yoo xam ne tase nañ fa. Force de défense et de sécurité, acteurs société civile, ñëpp ñoo fay daje autour de CILD liñ ko créé ak d'autres structures yoo xam ne nii dañuy waxtaan, di jokkoo, di waxtaan pour xool nan la ñuy def ba nga xam ni consommation bi, demande ak offre yëpp dinañ ci mën a lutter. Te loolu ñu ngi ciy def jéego yu mag. Wax dëgg, lëkkaloo am na ci.
Jërëjëf madame le commissaire, ñu koy sant, koy gërëm, moom commissaire Adja Astou Maroon. Ñu koy gërëm bu baax, moom moo jiite section opérationnelle OCRTIS di bànqaasu police bi xeex drogue. Jeexale ak Bamar Gueye. Bamar, ci wàllum xeex boobu, yéen lan ngeen gis ne daal mooy pexe ba nga xamante ne xeex bi dina nekk loo xam ne lu tar la ba Sénégal dootu nekk ci yoon boo xamante ne gars yi dañu fi jaar ngir yóbbu drogue, yóbbu ci yeneen réew?
Jërëjëf El Hadj, di refélicité waat sama jigéen commissaire Maroun. Daje yu bari li may liy dëggal ne yàgg nañ ci xeex bi ak di boole, waaye cri du cœur la pour ñoom, pour ñun, pour ñuy faj. Dañ ne état bi lu mu defoon na ko ful, na ko yokk. Mu ngi jéem, mais kii priorité des priorités pour ñu def ko tamit du ak dañu war a seetaan ñi force de sécurité. Ñun ñi nga xam ne ñooy watandiku, muy jur bi, muy kiy def prévention, muy ki nga xam ne dafay yore ay mouvement de jeunes, te bu di teel lu jëkk, dañu war a taxaw taxawaay boo xam ne mu am moyen, ñàkk moyen, ñu def ko ngir Yàlla, def ko ngir ndax nekk citoyen pour indi suñu wàll. Suñ ko defee, docteur bi def noonu ni ko commissaire waxee, CEPIAD a ngi fi. Ñu ngi démultiplier ay centre, mais centre yooyu.
Mais yéen tamit gis nañ ne donte yéen a ngi liggéey chaque fois di wax ak di jëf, mais dafa mel ni jurul dara, ndax tey jii tey la wàllu gën a ay. Chaque fois ndaw ñi ñu ngi leen di jàpp ci ay mbirum drogue, di dox yamba, wala ñu ngi dugg ci ay trafic drogue.
Loolu mooy tontu bi la commissaire tontu. Et malgré les efforts des forces de sécurité yi ñu yore kaaraange gi, li ñuy jàppax, li ñuy def yëpp, dañu am ay pexe te du dañ ba mukk ñuy ñëwaat. Docteur bi su ne faj naa, faj naa ba sonn, dootuma faj, dafa bàyyeeku. Kiy def prévention waajib la, wareef la, mu bés bu ne mu am moyen, ñàkk moyen, devoir citoyen la, devoir religieux la même, pour ñu mën a génne suñu ay mbokk, parce que ñi muy dal suñu ay doom la, suñu ay jarbaat, suñuy sœur ak suñuy ay jabar mbir mi di dal. Donc ñëpp dañu war a bokk. Waaye li ñuy wax, waxuluñ ko pour service de sécurité, waxuñu ko pour volet médical, waxuñu ko pour répression, mais pour réew mi la. Mais état la mu doon def, man fekkee naa ñaari conseil présidentiel. Mais def nañ ay jéego, mais nañu gën a defaat jéego, ndaxte pour intérêt Sénégal la, pour ñoŋal suñu réew, pour ñoŋal suñu ndaw, ndaxte ñooy njariñ, ñooy alalu Sénégal lu ëllëg. Te suñu continuer lii, conséquences yi mooy sur le plan économique day daanu, sur le plan éducationnel kilifteef dootul am. Gis nga ay réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ne suñu wax sax am duñu wax seen sago, ak yeneen ak yeneen. Moo tax may rafetlu li commissaire wax ci lëkkaloo boobu.
Waaye état bi ni ko jëmmal plan quinquennal bii ñu def pour rejoindre ko li mu wax ci comité interministériel de lutte contre les drogues. Liggéey nañ ci bu am solo ba tënk ko ba defar ko, mais day dox doxul mbonaat, dafa yéex.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax moom Bamar Gueye. Bamar Gueye, directeur exécutif bu ONG islamique Jamra, nekk tam président d'honneur fédération bi ëmb ONG ak OCB, organisation communauté de base yi xeex drogue ci Sénégal. Naka doon tam dellu di gërëmaat bu baax a baax commissaire.